Ci topp bakkan, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ay saxaabaam ak aji liggéeyalam ji nga xam ni moo yeesal sunnaam, yeesal diineem fii ci sowu jant, di ñaanal Yàlla mbooleem ñi leen topp ci ak rafetal. Mu mel ni ndaje yi day ay xeet yu bokkut. Diine nag du lijjanti lu tax mbooloo mi di daje, du lijjanti ndaje mu mbooloo mi daje, waaye ginnaaw bu ñu dajee ba noppi lay doog a lijjanti li ñu doon daje lan la, ndax daf koy sant wala daf koy xarab. Kon ndaje mi am ndaje la moo xam ni buñ koy tudd dañuy wax ni jataayu jaamu Yàlla la ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jataayu jaamu Yàlla la ak liggéey, ndax jataay la bopp dañu ciy màggal di ci tatagal xasida Sëriñ Tuubaa. Te bi Sëriñ Tuubaa nekkee Abdullahi wa xadimu rasulihi, xasida yi mu bind yépp ñaari baat yooyu lañ ñëw di ko firisi, di firisi lan mooy Abdullah, lan mooy xadimu rasul. Mu mel ni kalimatu Abdullahi wa xadimu rasulihi dafa ñëw rek di firi baatu laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. Mu mel ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne afdalu kalimatin qultuha ana wannabiyuna qabli laa ilaha illa allah. Baat bi gën ci bu ma wax maag yonente yi ma jiitu woon mooy baatu laa ilaha illa allah. Mu mel ni kon bu nekkee baat bi gën ci baat yi, jëf ji ñëw di ko firi si mooy jëf ji gën ci jëf yi, mooy ibadatullahi wa xidmatu rasul. Kon foofu lañu Sëriñ Tuubaa woo muy firi baatub laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah ci jëf. Mu mel ni njàmbaar ak doomu aadama dafa àggul ci taxawal lu Yàlla andut, loolu ak njàmbaare àggu ci. Mu mel ni nit ki amul tànk yi muy taxawee bu sukkandikuwul ci Yàlla. Moo tax Sëriñ Tuubaa digal nu wakkiirlu bu baax ci Yàlla. La ca des it mooy nit xam-xamam ak xelam ak man-manam lépp gàtt, lépp tuuti. Moo tax Sëriñ Tuubaa digal nu Yàlla mi tëlewut te umpalewut te lottul ci dara, ñu sukkandiku ci moom fu ñu toll. Moom ci seen bopp nit doxin wala dox. Xat bi'tu tadbiri bi tadbirika li wanhaqada al bay'u bi tiibika al kali. Dafa wax ne sama lijjanti bàyyi naa ko ci sa loxo yow Yàlla nga di ma lijjantil. Jaayante bi ma jaayante yow loolu nag fasu na ngir xol xel mu dal mu ma àndal ci ni nangu nga li mu bëgg. Wërsëg it suñu Boroom daf ko warlu. Moo tax Sëriñ Tuubaa li mu nu digal mooy bu wërsëg sàkku wërsëg bu mu jox sa diggante Yàlla, sàkku wërsëg bu mu jox sa diggante Yàlla. Daan wax ni Yàlla di dafa digal nit ñi, dig leen li war ci ñoom mu warlu ko, waaye ñoom dañoo bàyyi la leen war dem di seet la war Yàlla. La leen war mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. La suñu Boroom warlu nag mooy wa maa min daabbatin fil ardi illa alallahi rizquha. Suñu Boroom dig ay jaamam yépp ci saa bu ngeen ma ñaanee dinaa nangu seen ñaan. Te suñu Boroom day asamaan rëpteelu ci kaw suuf si moo ko gënal ay waxam di tuxu. Kon li ñu soxla ci jàmm mooy na góorgóorlu ci li ko Yàlla digal, te lépp lu mu bëgg ya mu ñaan ko suñu Borom tey xaar. Waaye suñu Borom laal asamaan mabbu rëppeelu ci kaw suuf moo gën a woyof ci moom ay waxam di tuxu. Kon li mu wax tuxu mukk ci àdduna. Te jëfit jëf yépp dafa mel ni jëmmi doomu aadama yi.
Jëmm ju ne ak ruu moo koy téye. Jëf mook jëmm yi ñooyam la leen téye, la koy téye mooy sellal. Sellal mooy ruub jëf. Te nit it li féeg mi ngi ci kaw suuf, ay itteem du jeex, itte bu jeex rek beneen ñëw. Fa ma qada ahadun minha lubanatahu fa mantaha arabun illa ila arabi. Loolu moo tax suñu borom ni doomu aadama bi day dox di sonn. Coono bi nag moo xam bu am njariñ la wala bu ñàkk njariñ la, waaye fokk nit di sonn. Mu wax ne coono boobu muy sonn di karang-karangi, fa muy teere ji mooy ci kanam borom. Yaa ayyuha al insaanu innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaqi. Fokk nga dajeeg sa borom. Boo dajeeg moom nag ñaari mbir rek fa nekk, mbégte mbaa alkane. Fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa amma man utiya kitaabahu waraa zahrihi fa sawfa yad'u suburan wa yusla saira. Kon nit saa bu xëyee di dox, saa bu xëyee di sonn, waaye nag mu ngay teere ji ci kanamu Yàlla. Bu demee nag fa lay gisee résultat, ndax mbégte lay doon wala alkane lay doon. Nit ku jóg di dox ci aw yoon ku ne it dafa laaj ñu gindi ko, mbaa lu ko mooy mën naa réer jàdd ci ñal yi. Moo tax suñu borom digal ñu ñuy sàkku ci moom bés bu set 17 yoon gën jaa tuuti, ñuy sàkku ni ko ihdina siraatal mustaqim, dellu teg ca yoon wu jub wa. Ndax loolu li ko waral mooy saa boo gisee mbir mu mat sëkk àgg fa mu war a egg, jàppal ni ka ko fa eggalee ci yoon wu jub la jaar. Mbir mënta jub te yoon wa ñu jaar ba agsi fa jubut, dafa mënta nekk. Fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksin fasal. Saa boo jaaree ci aw yoon wu egg ci dëkk te wàccoo ko, da nga egg ci dëkk ba. Waaye nag ku jaar ci aw ñal nag da ngay jekki-jekki gis sa bopp ci mbooy, doo mën lu ni siifante. Nit nag suñu borom daf ko bind mu doon paaka ñaari boor. Li may wax ni nit dañ ko bind muy paaka ñaari boor. Lu baax lépp nit mën na ko def, waaye safaan bépp nit mën na ko. Te béréb bu ne dafay am lu muy jeexital ci dundu doomu aadama. Béréb dafay jeexital ci dundu doomu aadama. Naka noonu nit ñi ngay jaxasool dafa am lu muy jeexital ci sa dund. Loolu dafa mat di bàyyi xel. Moo tax ñuy tànn ay béréb, di tànn ay nit ngir jaxasoo ak ñoom. Ndax nit, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nett na ni am na ku rey 99 bakkan. Laaj ni ana ku ëpp xam-xam ci kaw suuf. Ñu gis ab jaamukatu Yàlla buy góorgóorlu, ñu jàpp ni borom xam-xam, ñu jaawale ko ni ko kee moo fi ëpp xam-xam. Ba mu ñëwee ba ci kooka ni ko damaa rey 99 bakkan, ndax su ma jéggaloo suñu borom dana ma jéggal. Kooka ni ko xel xalaatu ko jéggalu, kenn du la jéggal. Mu meree ko, rey ko, mottale ko 100. Daal di laajaat ne ana ko ëppaat xam-xam ci kaw suuf. Ñu tegtal ko benn borom xam-xam. Ba mu ñëwee ba agsi ci moom, daf ko wax ne ko man damaa rey 100 bakkan, ndax su ma jéggaloo Yàlla dina ma jéggal. Mun ko ah waaw, kan mooy dox si diggante njéggalu Yàlla? Suuf si nga nekk dafa baaxul, da ngay tux barab sàngam, nit ñu baax fa nekk, boo demee nga ànd ak ñoom di jaamu Yàlla, boo jéggaloo sa borom mu jéggal la. Kooka ñëw jëm si ci dëkk boobu, bu ñëwee ba ci yoon bi, Yàlla jël ak boo xam ci diggante bi, malaayika yërmande ak malaayika mbugal jëkkante. Waay bi ñëwee ba agsi, malaayika yi mbugal yi ni kii mës def lu baax, kon sawara la def. Malaayika yërmande yi ni kii bi mu jógee xol bu set la àndal jëm ci Yàlla, kon dañ ko war a yërëm. Suñu borom yebal malaayika mu yor jëmmi doomu aadama, mu ñëw ni leen lu mu doon, ñu wax ko ko, mun leen da ngeen di natt suuf sa mu jógee ak fa mu jëm, fu mu ci gën a jege ngeen boole ko fa. Ba ñu nattee mu gën a jege suuf sa mu jëm ci benn sew rek képp, ñu boole ko ci waa aljanna, jéggal ko. Kon Yàlla jubluwu sa bundu xatal doomu aadama, jubluwu ko sonal, waaye nag ma ne suuf dafa am jeexit, nit ñi ngay jaxasool dañoo am lu ñuy jeexital ci yow. Suñu borom nag moo tax mu digal ñu yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin. Yéen ñi gëm na ngeen ragal Yàlla te ànd ak mooy dëggu yi. Loolu nag Sëriñ Tuubaa Ba mu ko déggee la dal di wujji woote Yàlla boobu ne aslamtu kulliya lil baaqi bi ahmadina nuuri alladi xaana aw yaati kaman xaduma. Man de jébbal naa sama bopp Yàlla ànd ak jëmm ji nga xamante ni mooy sunu Ahmad, di leeru ñi jiitu woon, di leeru ñi fi teew, di leeru ñi ñëw. Am na résultat bu mu amee ci wuyu googu mu daal di wuyu ci saasa, mooy njëg gi ñu soxla ba di ko sàkku, mu wax ne suñu borom may na ma ko, ndax hadaytani hidayatal hudaati waliya qutta mun yata saadaati. Gindi nga ma ni nga gindee way gindi ko ya, tey mbooleem mébét mu sang su baax ba mu wete may nga ma. Am say mébét ci àdduna ba ñu jeex na ci moom lañ ma si déggee gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam ko wax li ma doon mébét lépp ma am na. Ilaahi bi jaahil muntaqa xuttalil muna, yow sama borom ci daraja yonente bi lépp lu ma doon mébét may nga ma ko. Falihab sukuran daa mukuusin ma al buqi, dara desewu ma nag lu weesu di la sant, may ma di la sant léegi sax ci di la sant. Moo ne mbooleem mag ñi mu àndaloon di murid, magi murid yi jëkk ànd ak Sëriñ Tuubaa, foofu fii mu taxawee fi lañ taxaw, ñii dem nañ ba la ñu bëggoon lépp daan ko may suñu borom may leen ko, bañ yëg leen ne suñu borom may li ñu bëggoon. Ma tànn ci kenn rek, Sëriñ Mbay Jax dafa wax ne wérug yaram, gudd fan, njël, barke, àjjana, ndam laa daa dagaanaka diisit Yàlla waxtu wu jot, mu jox ma yooyu le yépp ak boppam ak ngërëmam, ma jox ko cant gu benn cant du mën a jot. Lu jot nga jot ca, takat loo xam ne jot ca jotul doo daw ba jot ca, bàyyil kër kër ji moo lu la jot. Muñal te bul jàmbatu coonoo ko xul di tawat, ku am li ngay wut sa waamee coono yépp siwet. Moo wax loolu waxaale mboolem mag ñi jamonoonte woon ak sëriñ bi. Sëriñ bi wax ni raditu anhu raditu wa kafaani man nafar wa bi yahdi nafaran ba'da nafar. Gërëm naa Yàlla waaye fegal na ma képp kuy fañ, te it mbooloo ci ginnaaw mbooloo, saa bu ginnee mbooloo ci man ba mbooloo moomu jàll, meneen mbooloo ñoom moo xam ci man lañuy gindi ko. Kon loolu danañu dugal ñun gën a dëgëral suñu yaakaar ci ni jamono bu ne sëriñ baa ngi fi di defar. Kon loolu buñ ci àggee dana tax kon lii nga xamante ni moom la sëriñ xam sa di yëngatu fii muy wàllu tarbiya gi, ñu dugal ci tuuti ay kàddu. Lan mooy tarbiya? Tarbiya mooy former nit ki, sos ko ba mu doon, ba mu am itte ju kawe, di dund dund bu am njariñ, di dund dund boo xam dana mën a jëriñ boppam, mën a jëriñ ay moroomam ci fi muy nekk ci àdduna. Bu demee ba jógee fii dina fa bàyyi loo xam ne nit ñi danañ ko mën di jëriñ. Bu ñuy former nit ki ci wàllu tarbiya loolu lañ ci jublu. Mu mel nag itte ju kawe jooju yi ci islam mooy ittey jaam bi na ko aj ci ngërëmul Yàlla. Moo tax tarbiya ci diinul islam te Sëriñ Tuubaa ñëw yeesal si ko, bu ñu koy wax dañuy wax ni ponki tarbiya la ci jëkk mooy takkee diggante nit ki ak borom, takkee diggante nit ki ak borom. Liggéey bi Sëriñ Tuubaa ñëw ngir di ko liggéey si muy tarbiyatu ruux, defar ak ruux ba mën a jokkoo ak borom. Dafa am xiif boo xam ne ka ko xiif boo ko tegaloon adduna ak li ci biiram di ay ñam du tax mu rekk. Am mar woo xam ne boo andi woon mbooleem lu doon dox ci kaw suuf bu ko nit ki naanee du màndi, ndax lam mar maru ruu la, xiif ba xiifu ruu la. Loolu yi nag moom la Sëriñ Tuubaa ñoom ngir di ko lijjanti si. Kon lan jëkk a lijjanti diggante nit ki ak nit ki mooy takkee ko ak Yàlla. Daan wax ne bu ngeen xëyatee na ngeen jiital jaamu Yàlla teg ci nangoo liggéey, te wét li ko topp ndigal Yàlla yi te bañ wét li ko jëm. Na ngeen jàppee ndigal Yàlla yi muy ab sëriñ te bañ a jël aw sant def ko ab sëriñ. Ku bëgg a tedd fii ci àdduna da nga nangoo liggéey, ku bëgg a texe ëllëg da ngay nangoo jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa bàyyiwul jàngale, façon njàngale li mu indi day fekk lu ñu tënkoon ci 100 téere mu tënk ko ci juróomi baat. Njàngale boobu la mu ci andi, waaye bay mosu ko bàyyi benn. Mu dellu ne diine kat attey diine yëpp ñetti at yii mooy yi suñu borom di digle, waajib la ak mandóob ak mu baax. Xam ngeen lan mooy seen waajib yéena? Ñu ne xam mu leen wàcc lal yi te dem ci der yi, ndax ab tere nga ca kanam boo xam ne ku ca àgg da nga tëdd loo bëggoon a tëdd, da nga tëdd it loo bëggul woon a tëdd. Xam ngeen lan mooy seen mu baax? Ñu ne xam mu leen wàññi ko ndam yi ba ñu ne démb la woon bis penc. Xam ngeen lan mooy seen mën jóg? Ñu ne xam mu leen wàññi ko ndam yi ba ñu ne démb la woon bis penc. Xam ngeen lan mooy seen mu baax? Ñu ne ko déet, mu leen dara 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 jëkk ji mooy Yàlla nii ku xam ci moom dara la muy tere doo ci def dara. Adduna nii ku xam ci moom dara doo ko fàggul dara ngir dara du fi des. Alaaxira nii ku xam ci moom dara doo fa def dara ba naw ko ngir dara du fa des. Kon mës ta bàyyi aw njàngale, waaye dafa soppi xeetu jàngale, ndax ab téere mën ngaa jàng 100 téere, buñ tënkoon da nga ca dégg dana nekk benn téere, téere bi da nga ca dégg buñ ko doon tënk du ëpp 10 baat boobu mbaa 20 baat. Sëriñ bi nag njàngale moom mi nga xamante ni mooy daxut mbir mi moom lañ yëkkati di ko jàngalee ci mujj, waaye mosu ko bàyyi. Kon jaamu Yàlla boobu mu digal ginnaaw bu nit ki xamee boroomam ci ni mu ko jàngale, mooy topp Yàlla goo xam ni da nga ci ànd ak xol bu nangu ak bëgg Yàlla, ak boo soxlaa ñaan ko, booy dimbali ko nga dimbali ko, booy sant nga sant ko, booy fàttaliku nga di ko fàttaliku ci sa làmmiñ ak sa xol. Ñaareelu ponk tarbiya yi mooy defar jubluwaayu nit ñi, ndax jaamu Yàlla suñu borom dafa xool li nga xam ne mooy tabi'a doomu aadama. Nit ki sax bu yëngatu, nit kuy yëngatu benn ci ñaari mbir ko tax di yëngatu. Benn mu séen lu mu xeymam soxla caa jot, mbaa mu gis lu muy raw ragal di ko daw bëgg caa mucc. Nit ñëpp ci ñaar yooyu la ñuy yëngatu. Moo tax suñu borom buy jaamuloo nit ci Yàlla, bu dee jaamuloo boppam da koy tënk ci raxba ak rahba, xemem ak looy ragal. Yàlla xamal nu ñu tëliwul dara, ñàkkul dara, ëmpalewul dara. Xamal nu it ñu amu leen dara, xamu leen dara, mënu leen dara. Moo tax mu digal ni ñu wóolu ci moom, sukkandiku ci moom ci sunu ci lépp. Kon bu ñu suñu doon digalee loolu, nit ki sañ na lépp lu mu xeymem mu ñaan ko Yàlla, lépp lu muy ragal mu muslu ci Yàlla, la tàmbalee ci bëgg bu xeymem aljanna na ko ñaan Yàlla, sañ na ko. Buy ragal sawara na ko ni ci muslu suñu borom musal ko ci, sañ na ko. Ba ci procès adduna yi nit ki sañ na di ko ñaan suñu borom. Lu ci dara rëy rëy sañ ko ñaan Yàlla, lu ci dara tuut tuut noonu. Yàlla yow ñu bëgg ak pal sañ ngaa ñaan suñu borom mu may la ko, boo ko amee sañ nga koo ñaan mu saxal la ci. Bu dee da ngaa bëgg ay ñu la jàppale sañ nga koo ñaan suñu borom aajo ju mën a doon. Naka noonu liggéey boo soxla te amoo ko mën ngaa ñaan suñu borom mu may la ko, am nga ci droit. Naka noonu poste boo bëgg di ko yóotu te jotoo ci sañ ko ñaan suñu borom. Sañ ngaa ñaan suñu borom mu ñaan may la visa Amérique. Sañ ngaa ñaan suñu borom mu may la séjour ci Amérique waa Italie. Sañ ngaa ñaan suñu borom këyit yu taggatémbe nga ñaan ko mu jàpp ndalal la ko. Kon luy néew luy tuuti ak bari ak rëy rek nit ki sañ na koo ñaan borom. Waaye nag li ëpp loolu lépp mooy ngërëmu Yàlla. Ndax suñu borom aljanna la wax ak i xéewalam ni wa'ada allahu almuminina walmuminaati jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa masakina tayyibatan fi jannati adnin. Bi mu waxee xew yooyu yëpp ne dajaa teg ni wa ridwanun min Allahi akbar dalika huwa al-fawzul azim. Man nag loolu yi suñu borom wax mooy li gën a rëy, loolu la Sëriñ Tuubaa tànnal ab taalibe. Sëriñ Tuubaa li mu tekkal mooy ne ab murid war su bëgg dara lu dul ngërëmu Yàlla. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahman haytu xasada. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haytu xasada. Kon murid buy jaamu Yàlla du jublu ci ak jaamu Yàlla am benn xeetu wërsëg. Wërsëg nag day ñaar: wërsëgu madda te mooy alal ak pouvoir, waaye dafa am wërsëgu maana. Wërsëgu maana mooy diggante ay kasfu, boo ñaanee mu nangoo, Yàlla tàggatal la jaww jeeg, loolu lépp ci wërsëg la bokk. Waaye ab murid dëgg fa ko Sëriñ Tuubaa woo mooy yooyu yëpp bu mu ko ñaan, na ñaan ngërëmu Yàlla. Te foofu yi la Sëriñ Tuubaa nekkoon, foofu yi la yaroon mag ñu njëkkoon a àndal. Moo tax Sëriñ Bay Jax di wax ni di dox ci ndox ak jàpp suuf si taxañ ak ay sël bu aw nit du may nit ngërëm. La lay may ngërëm muñ lewet aw ndigal di jéggal ku lay mooy te far ko yërëm. Balaa Yàlla may dénk jaamam bi lëf dafay génne duniyaa bu wét ci xolam, ku duniyaa mu bon nii mu dellu xolam amee ful béréb kañ bu aw yiw di dem. Mu mel ni fi Sëriñ Tuubaa woo Foofu la imam Shaaraan di wax ne mas na maa toog di xalaat wàllu yi, nit Yàlla yi ak cër yi leen Yàlla may, dema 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 dem ba xeeb li ma yoroon yëpp. Ma dégg kàddu gu wax ak man ni ma: yow Abdul Wahab, na nga xam ne bu ma la mayoon bépp karaama bu ma mas a may nit, bépp gàncax goo gis xam la muy jariñ, xam fa mu jóge, xam fa mu jëm, ndundat yi loo ci gis xam la fa mu jóge ak fa mu jëm ak la muy jariñ, du tax mu jariñ la dara, du tax nga tekkeegun fi man dara, te da ngaa déggal maqaamat ubudi. Neen nag moo tax ma jóg di gëstu lan mooy ubudi. Ubudi yi boobu nag Sëriñ Tuubaa dafa wax ne musuma dañ man di jaamu Yàlla te du ubudi képp laa ko jaam, walam asal a'buduhu ta'zima, musuma dañ di jaamu Yàlla waaye màgg képp tax na ko jaam. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne sama jaamu Yàlla jubluma ci xëcc ci njariñ, jubluma ci jañ ay lor, wa lastu za daf'in wala za jalbi. Saa bu ko waxee nag foofu li nga woo ak talibe liya jalabta wa dafa'ta anni maxtarta li wal aksa yaa man. Yàlla moo xool lim ma bëggal mu xëccal ma ko, Yàlla moo xool lim ma tànnalut mu jañal ma ko, waaye man xëccu ma jëmee. Benn yoon ni yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta fa ridan wa sabru. Yàlla soo ma joxee ma sant, waaye boo gàntalee man nangu sa dogal boobu yi te muñ ko. Daa ci teg ni fal manu wal xataau qat'an minka la min siwaak fa raditu anka. Joxe ak xañe ci yow képp lay bàyyi ko, mënta bàyyi ko ci keneen ku di yow. Dellu Yàlla manuka afdalu min al ihsan min malakin aw jinnin aw insan. Ma ñaan la nga gàntal ma sax moo ma gën a rafetal bu jóge ci nit mbaa mu jóge ci malaayika mbaa mu jóge ci jinn. Fu ak rafetal mën a jóge rek sa gàntal moo ma gënal. Li kawni man'ika huwa al xataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya. Ngir sa gàntal moo jëmmi ak may, ngir day far ay ayib di far ay ñaawteef. Wa kawni ihsaani bariyati hijaab, te rafetal mbindeef nag kiiraay lay doon ci dox diggante nit ki ak boromam. Moo tax ma ñaan la nga gàntul moo ma gënal malaaka mbaa jinne mbaa nit di ma may. Ñetteelu ponk bi Sëriñ Tuubaa leeral ak tarbiyaam mooy takkee xam-xam ak jëf. Al ilmu wal amalu jawharaani li xayra yi daarayni yajlibaan fa fiihi majtahid wa fi tasfiya min kulli aafatin wa fi tanqiya. Sëriñ bi wax ne xam-xam ak jëfe ñaari gànjar lañu yoo xam ne yiwu àdduna ak alaaxira mën nañ ci juddoo, kon na nga ci farlu te sellal ko ci bépp gàtt-gàtt. Ma ne nag nit ñi ñeenti xaaj la, ñii dañuy dox ci xam-xam, ñii di dox ci xaal. Am ñoo xam ne suñu borom baaxee na leen ñu am xam-xam am xaal, am ñoo xam ne suñu borom da leen xañ ñaar yëpp, amuñ xam-xam, amuñ ab xaal. Léegi nag ñu suñu borom wax ci Alxuraan ni yahabu li man yashaau inaasan wa yahabu li man yashaau dukura aw yuzawijuhum zukraanan wa inaasan wa yaj'alu man yashaau aqima. Kii suñu borom may na ko xam-xam amut ab xaal, kii suñu borom may ko yëg-yëg amut xam-xam, kii suñu borom booleel ko ñaar yëpp. Boobu nag la Sëriñ Tuubaa di woote jëme al ilmu wal amalu. Xam ak jëfe mooy may nit ki mu yëg mu lim xam mu yëg ko boole ci. Loolu mooy ki boole xaal ak xam-xam. Am na ñoo xam ne suñu borom xañ na leen ñaar yëpp, mooy yahabu liman yashaa'u dhukuran aw yuzawwijuhum zukuran wa inaasan wa yaj'alu man yashaa'u aqima. Ba ci topp nag mooy sax dàkk way. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wadum ala alladi alayhi tasbutu law jaaka al mawtu kama xad sabato. Li nga nekk xool ba muy dëgg na nga ca sax ak doonte dee ba la ca fekk. Sëriñ bi daan wax nag xaajal diggante way ak dëgër bopp, yoo xam dañu la waaye bopp. Waaye day tegu ci xel mu rafet ak xam-xam bu dëgër. Dëgër bopp nag ki koy def mooy ki nga xam ne lu mu jëkk a jot da ci naan ñëj kenn du ko ci mën a jël. La ca des ci façon yar ci juróomeelu xaaj yareelu sëñ bi mooy sëriñ bi dafa xam ni suñu borom bind doomu aadama. Nit ñi dafa am ñoo xam ne kàttanu xel leen Yàlla may ba mën nañoo am xam-xam, am ñoo xam ne suñu borom leen may kàttanu yaram, am ñoo xam ne seen borom may na leen doole alal, doole alal. Sëriñ bi nag ci tarbiyaam mooy xeetu tarbiya bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tarbiya, muy nit ku ne day seet la mu mën mu def loo ko, waaye nag du wàcc kenn mu def. Nit ku ne bu mënee mokkal Alxuraan fa lillahi alhamdu, bu mënee am xam-xam fa lillahi alhamdu, bu ko mënut te am doole boppam du mën a joxe fa lillahi alhamdu, bu ko amut te am alali boppam du mën a joxe fa lillahi alhamdu, bu ko amut te am xel mu rafet mu mën a joxe, diine soxla na ko, sëriñ bi soxla ko ci biirub liggéeyam. Façon boobu nag lu daan yar nit ki, li ko gënal ñor daal mooy na am nit ku baax. Te wa laqad katabna fi zaburi min ba'di zikri anna al arda yarisuha ibadiya salihun. Sëriñ Tuubaa ak mbaax a ko ñoroon, te suñu borom lim saxal mooy suuf sii ñu ngi koy may mooy ñi baax.
Li ko ñoroon mooy nit koo xam ni yëngoom bépp ngërëmu Yàlla képp ko ñor. Jëmm boppam yii nag bi ñëwee ak magi taalibe yi foofu sëriñ bi jaaroon ci lañ jaar, waaye sëriñ bi gisul ci ay mbindam mbaa ci ay waxam mu ne bu leen noppee gis dañ leen topp sama doom sàngam mbaa dañ leen topp mag sàngam, loolu gisuñ fu ñu ko waxee. Waaye li mu digal mooy walaazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudan qaida. Li ñu gis mu digle ko te nattaloon ko mooy na ngeen saqoog kuy jaamu Yàlla di leen wommat jëme ci njubug Yàlla. Loolu yi moo dëppoog li Ibnu Ataa'illahi daan wax ci xikam ba ni laa tasxab man laa yunxiduka xaaluhu wala yadulluka alallahi maqaam. Bul ànd ak koo xam ne ab xaalam du la buurloo jëm ci Yàlla, ay waxam it du la tegtal Yàlla. Kooku mooy ki boole xam ak jëfe jooju du Sëriñ Tuubaa digal. Bu waxee xam-xam lay waxe, bu jëfee it xam-xam lay jëfe. Gis naa nag ci mbindum sëriñ bi mu wax ni muy def ci ay munaajaat ni waj'al waladi Muhammadan Mustafa wa gayrahu min awlaadi a'immata man aasaruhum fi l-ilmi wad-diini wat-tuqa wal-hafaaf. Ñeent ñi jàpp naa ko, na nga def sama doom Muhammad Mustafa ak keneen ku dul moom ci samay doom ñu doon njiitul képp kuñ jamonanteel ci xam-xam ak diine ak ku ragal Yàlla ak ku tegu ak yu bari yuñ ca tegaat sax yoo xam ne mokkalu ma. Kon bu ñu leen toppee ñoom njabootam yi te toppee leen ci aada, teg ko ci aada yi ñoom aada la joo xam ne xaqiiqa moo ko lal ci suuf. Waaw, ngir lañ doon soxla ci toppam suñ doon sëriñ dafa ñaan sëriñ def ko ci ñoom. Sëriñ Souhaïbou dund naa moom diir bu yàgg, mu bokk ci ñoo ñi nga xam ni Ibnu Ataa'illahi day wax ni yunxiduka xaaluhum wa yadulluka alallahi maqaaluhum. Saa bu jëfee mu tegtal la Yàlla, bu waxee Yàlla lay tegtal. Téere baa ngi nii, téere bi bokkut ak téere yi ñuy bind nii rek jël feet di bind jël di bind, déedéet, yëg-yëgu boppam la bind ci téere bi. Boo jàngee téere bi mel na ni jamonante nga ak moom, jamonante nga ak Sëriñ Souhaïbou, ndax téere baa ngi tàmbalee ci laa ilaha illallah, li ma wax laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, wax la Yàlla ci Yàlla, andi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax la Yàlla ci moom. Daan yar xale bi ci bu baatub laa ilaha illallah Muhammad rasulullah boobu, saa bu xale bi ñëwee bañ teg alluwa ci kawam di ko dalal baasin, ci la ñuy teg seen ndox jàngal ko nu ñuy jàpp. Xuratu ay bi bu ñu koy taalif da koy taalif ngir gone yi muy yar ci biir kër dañu ko andi woon fee ci daara Baay Sëriñ, ñu di ko jàng di ko mokkal di ko mokkal di ko tari. Buñ demee ba xam ni ñuy jullee, boo jàppee ci say woom li ngay wax, boo toogee li ngay wax, booy taayee li ngay wax, ba noppi nag doo ko wóoyu njàng Alxuraan. Ca laa mokkale woon ci jamono boobee, ku nekk ci jàkka du xoole xoole bu bari, day lamtal rek. Ku nekk ci jàkka du tàllal ay tànkam, du foq ay baaraamam, du lewiku, du wokkutu, du teeñu, du rey aw teeñ, du ko seet, du fo, du ree, du rëddantu, du tombantu, du capp cappali bant. Day tudd Yàlla ndànk wala mu Yàlla ni cell sukkurul mu génn. Loolu yi ci jamono boobu dañ jàngoon teggin ñu jàkka yooyu ci biir téere boobee mu jëkkoon a tale bokk te biir bi ci ñu ko jàngoon. Daan yar ak njabootam ak taalibeem ci ñàkk a toog loxoy neen. Li ko gënoon a diis mooy fekk waxtu julli jot, julli jiwoo ngay def lenn lu dem julli, wala mu fekk la nga toog loxoy neen. Day bëgg foo toll na nga nekk ci dara. Loolu mooy yaru Sëriñ Tuubaa, te mooy nit ki jamono bu ne nga nekk ci dara. Ginnaaw bi moom moo ñu boole woon ak Sëriñ Saliou, ba mu may boole moom dañu ma Sëriñ Saliou def laa soxla woon, bëgg nga di ko jàppale ci njàngaleem Alxuraan. Mu bëgg loolee mu lay def loo nga dem fa jàppale ko ci te góor góorlu ci, ndax yow àdduna alaaxira nga ci biir. Noonu la Sëriñ Saliou wax woon nañu, yëkkati it mbooloo ci ay dongaam jox ko Sëriñ Saliou. Sëriñ Saliou jël gone yooye ci wàllu yar, jox leen matériel, jox leen aw jëw, jox leen jëw ñu leen tàggat, ñu tàggat leen ñuy liggéey, lu ñu ci liggéey muy jox ko Sëriñ Souhaïbou ak njabootam ginnaaw. Léegi loolu doomu Sëriñ Tuubaa yi noonu la ñu ànde woon ci doyloonte boo xamante ni kenn su maa ngi fàttali ko ci mujj Sëriñ Saliou, may ko wax ne ko man de Sëriñ Souhaïbou ba may boole yow dane ma la mu lay def loolee na nga ca góorgóorlu ndax yow àdduna ak àllaaxira nga ci biir. Sëriñ Saliou ne ma loolu de sallaaw yow mi ko dugal sama nopp képp sant naa la, yow mi dugal sama nopp loolu képp day sant naa la. Muy wax ko Sëriñ Souhaïbou wax. Sëriñ Saliou doon jëmm joo xam ni boole na mbooleem Li ñu soxla ci defar nit, danañ wax dongo yi ni leen fii ma leen fekk mooy yoon wa, li may def lambutuma, li may def lambutuma. Mu yar xelum xale bi, yar aw yaramam, yar ak ruuxam ci ak jaamu Yàlla. Sëriñ Saliou, nit ku xale bu ma sa ñëw da lay xamal yaay kan ba noppi door laa xamal li mu lay def la. Nan la lay xamal yaay kan? Mooy buñ nee gone gan gii dañ koy jébbale, day daal di dagg li mu doon def lépp ba jël ko ba noppi. Bu ko jëlee téye ko ba ñaanal mu toog, soo bu duggee ci biir kees bi la muy jëkk a lijjanti mooy ana gone gan gi. Gone gan gi bu sëriñ bi tëdd dañ di woo ñu fanaan fii ci wetam, buñ xëyee ñu ne jëkk woo ñu ñëw mu toppatoo leen. Kon da ngay xamal sa bopp yaay kan, ban teraanga la Yàlla jox ba noppi laa jàngale lay jàng. Kon tarbiya googu yi mooy li ñu dajale fii ci daara ji tey, mooy defar nit, bu dee xel, bu dee ruu, bu dee aw yaram. Am na ay jamono ma ñëw ni ko man de dama doon nattale léegi di wax ne lii ngay daj ci liggéey bu fekkoon ne nitu àdduna ku ñu wut àdduna képp moo ko ci daj de, bu ko defee benn yoon du ko ñaare. Daal ne ko damaa toog di natt ne lu mel ni ndëjëm ak nii nga xam ne da nga woo suñu Modou Amine si mu ñëw déjj si ak yi la ñu cay fere ci ay gasoil ak la ñu cay daj ci wàllu dund ba, ak bu fekkoon ne sax ku wut àdduna la nit kenn ku fa ñëw ku ne am na lu la war a fay ci bés bi, ku nattale woon loolu ba bind ko teg ko ne ñu dem ba liggéey si ak si benn tracteur bi ñeenti nit yor ko ak lañ cay fere ak seenu dund ak la ci aju. Buñ demee ba mbay mi ñor nga woo sëñ Béthio mu ñëw di ko dajale si lañ cay fere ak lañ cay def ci wàllu dund bi ak gasoil. Ma ne ko bu jàllee nga woo sëñ Mbàkke Soxna mu ñëw bàcc si ko. Dama ko ne lii de, ma ne ko lii de jàpp naa ne bu doon ko wut àdduna la bu ko defee benn yoon du ko ñaar. Sëñ bi nii waxuma la ñoom ñëpp, waaye kenn ku ne ci ñoom la nga fay fare mu ëpp la fay gën. Ñu xamee ci ni kon ke seen liggéey ba taxamul lu mu demee, mën naa jàpp ni nit la ku jël ay nit rek di leen liggéeyloo, waaye fekk ne ñoo gën kenn ku ne ci ñoom la mu fay fare, waxuma la ñoom ñëpp, waaye kenn ku ne ci ñoom la mu fay fare moo ëpp la fay gën. Ñu xamee ci ni kon leneen a ko tax a jóg lu dul dajale alal. Bu dee ci wàllu sëñ Hamza mii, 40 at du ñeenti fan, am na lu ëpp 40 at. Nit nag boo àndee ak moom lu mat 40 at, nit ki ànd ak moom ñeenti fan, bu ñëwee wax la ci loo xamul woon, bul jàpp ne da ngaa gàttum xel, waaye jàppal ne da ngaa dof. Nit koo ànd ak 40 at, nit ànd ak moom ñeenti fan, bu ñëwee wax la ci loo xamul woon, bul jàpp ne gàttum xel waaye ak ndox lay tekki. Bëtt boobu moo ko xamal tey, mosuma koo xam ci lu dul bëgg lii mu bëgg bëgg lu baax. Kon nit ki mënta jekki ba am 40, 50 at daanaka, léegi taxawal dara nga ni ay plan la mbaa ay xalaat la mbaa ay pexe la mbaa ay mënta nekk. Yàlla ci boppam mooy xool nit ku ko neex mu sol ci moom lu ko neex, naka jekk lii la ma sa bëgg. Njàngum xasida, bëgg lu baax, lu mën a doon. Man jóge naa Mauritanie di ñëw di woor, ñu di ko tibbal añ, añ boobu daf ma ko fay bàyyil ba ma ndogu ba noppi ngir bëgg lu baax du ma xam ci moom. Danaa nañ ko bàyyi moom ñu woor, bu ndogoo ba noppi li des ñu dos ñu ko def. Loolu lépp dama ko sori ci moom. Mosuma koo xam ci lu dul bëgg Sëriñ Tuubaa ak bëgg mbirum Sëriñ Tuubaa mi. Mosuma koo xam ci lu dul fab dundam bépp nangu ko joxe. Li ma xam ci moom mooy daf mel ne doon kilifa sax neexu ko, li ko gënal mooy na kilifa nekk ci kanam di ko woon yoon mu di ci topp. Fekk na ma xel koom moom Sëriñ Hamza andil ma mbay mu bayoon, ne ma mbay mii kat dañ ko bay ngir jëmm Sëriñ Tuubaa, te it facture courant ak i téléphone dama wër ba ndax te su ma yeexee dinaa ko ci fay, te bëgguma cee fay benn ite sama benn ite bopp, ndax Sëriñ Tuubaa tax ñu liggéey ko. Kon dama bëgg nga joxal ma ko Sëriñ Saliou ma fi Sëriñ Tuubaa. Ma dem waxate noonu Sëriñ Saliou, sëriñ bi ne ma moom fas bi rëy na lool, noonu la ci yéemu. Gannaaw bi mu jël mu bind Hisnul Abraar ak Wakaana Xaqan ak Wala Xad Karamnaa, mool ko mool ci lu mat 5000 téere, fab 2500 téye ko di ko jox mbokk taalibe yi, ñaar ya ak 500 mu jox ma ko ni ko ni ma naa ko joxe Sëriñ Saliou. Bu ma ko joxee sëriñ bi ba ñu war dem, ma ne ko kon ñaan bi jëm ci sëriñ am si, mun ma andil ma ñaan gee, ma andi ab musaar, mun ma andi beneen, ma andi beneen, ma andi beneen, ma andi beneen ba mu ñett. Sëriñ bi tàmbali ñaan ba ci digg bi mu taxaw ni ma nee ko ñaan gi yemale moo ko ci suuf si rek de, fu ma toll maa ngi koy ñaan ndax fonk naa ko lool.
Te Sëñ Saliou daan wax ni Sëñ Saliou daal mbirum tarbiya daf ko ñoroon noonu. Mbirum tarbiya moo doonoon liggéey bi ñu ko doon liggéey la. Sëñ Saliou ki gënoon a rëy ci moom mooy nit, jëmmi doomu aadama mooy li gën a rëy ci moom. Nit mooy li gënoon a rëy ci moom, moom la gënoon a bëgg, moom la gën a fonk. Daana wax it ni néew na ma teg nit fu mu nekkut, moom Sëñ Saliou daan wax na. Waaw, ku wax loolu lii ak ni ko tarbiya gi ñoroon, mu demee ba ñaari fan dese ko ci àddina, mu jël 120 donga jox ko Sëriñ Hamza, doyloo ko ci tarbiya, ndax loolu du ab joxe. La ca def bu mu demee ba jox ko xale yooyu, dafa yónnee ay ndab ak di xalaat nuñ ko war a dimbalee ci dund bi. Dañ ko indee Sëriñ Hamza, mu ne ndaw la lii danañ ko téye ngir barkeloo ko, waaye nee ko ne ñaan bi képp doy na, na mu dimbale rek, bu mu indi la dara. Sëñ Saliou xalaat ni dañ ko war a yónnee ay lal ngir gone yi. Ginnaaw bi mu ne ah waaye dama xam ne mu ñu yaree te damay bañ di ko soppil xeetu yarinam. Ginnaaw bi Sëñ Saliou laaj kenn ci ñi nga xamante ne ñoo dox ci diggante bi, boo juumul Sëñ Abdou Lahad Jaxate la, ni ko gone ya nu ñu seenu yeewu te nu muy demee, ndax dama leen gis ñu laxasaayoo yu mel noonu. Sëñ Abdou Lahad Jaxate ni ko dafa mel ne gis naa ñuy liggéey xëy si néegi ñax ak i sàkket yoo xam ne maanaam xaw naa mel ni ya waa kër Sëñ Abdou Dem Balla Fall daan liggéey, yama ñu daan liggéey. Sëñ bi ni ko alhamdulilah. Nga xam ne li ko ci gën a ñor mooy ba ci yeewu teg nit ki daf koy bàyyi xel ci yar bi, day bëgg nga yeew amul ànd ak nit, ndax Sëriñ Tuubaa dañoo wax li gën a ñor ci ak nitam mooy ak yeewute, ndax nit ki mën naa am xam-xam lañ koy jëfe, waaye yeewu ba noppi di dof na kenn mënu. Te sëriñ bi dafa wax ni zakaau aqlil Mustafa anaara qalba muridillahi fastanaara. Kon ñu ngi nii yoon wi Sëriñ Souhaïbou xàlloon muy jàngale alxuraan ak yare, Sëriñ Saliou xàll ko muy jàngale ak yare, ci lay dox. Ba fan yii rek maa ngi gëstu kenn ku nekk ci daara ji di ko laaj mbooloo mi ni mu toll, mu ne ma 800 daal da koy mat mbaa mu ëpp 800 nit nga responsabilité leen, di leen dundal, di leen faj, di leen waddu. Loolu mooy li Sëriñ Tuubaa bëggoon. Kon li ñu ñaan suñu borom mooy mu dolli mbooloo moom te gën cee yokku ay jeexit. Yar nag dafa yombut, ndax yar ab yarkat moo baykat bi ñoo yam. Wax naa ba tàyyi ni yar ak bay sorewul, ndax nit ki bu juddoo lépp lu baax mi ngi ci moom, bi mu juddoo lépp lu bon mi ngi ci moom. Ñaar yooyu yëpp suñu borom daf koy ndaxañ ci biir doomu aadama. Yarkat bi nag li koy ñor mu ngi moo mi ngi mel ni baykat bi. Baykat bi bu defee dugubam ba mu sax dana gis gàncax bu ca bokkut, moo xam xaaxaam la mbaa leneen, mu war a dindee xaaxaam ba mu set bàyyi fa dugub bi. Yarkat bi it li koy ñor mooy jikko yooyu yi nga xam ne ci doomu aadama bi nit ki judduwaale ko te baaxul, mu seet ni mu ko ndëxëñe ba duñ ko gisati, jikko yu baax yi màgg. Loolu yi mooy jikko yarkat bi, comme ni mu doon jikko yi baykat bi. Yar nag li ci metti mooy moo bay ñeneen képp ni ma ko wax, gàncax gi mën naa dem ba ci biir ngelaw ñëw sëkk gàncax gi ba mu suul. Mën ngaa dem ba ci biir ay gunóor ñëw fa lekk gàncax gi. Mën ngaa dem ba ci biir nga doon roose far ndox ma ëpp gàncax gi dee. Mën ngaa dem ba ci biir aw maral ñëw gàncax gi dee. Loolu lépp luy def ab cheikhu murabbi la. Waaye nag ki nga xam ne mooy yare te xam li muy def du yàkkamti résultat. Tey du bëgg gàncax gi ñor tey tey tey, du wax mukk ni taw ba saxal mbaa ma sulli. Yarkat bi xam li muy def du def loolu, day def li man lépp te bàyyi résultat ci loxol Yàlla. Bu boobaa nag la muy yar ku gindiku Yàlla, ku jaar weneen yoon mu xam ne noonu la ko suñu borom dogale. Ndax waykat bi ne woon na ida al maru lam yuxlaq saidan min al azal faqad xaaba man rabbaa wa xaaba al muammalu fa Muusa alladi rabbaahu Jibrilu kaafiru wa Muusa alladi rabbaahu Firawnu mursalu. Mun nag léegi nit ki bu fekkee suñu borom bintoon ca azal mu doon nit ku war a taxe, kon ka ko yar dina sonn, moom la ñuy yaakaar it danañ ñàkk ci ñoom dañ doon yaakaar. Ndax Muusa mi Jibril yaroon ma nga ne ab yéefar la, Muusa mi Firawna yaroon mu ngi nii ab yonente la. Kon yarkat bi day def li man lépp te bàyyi lépp résultat bi bàyyi ci loxo Yàlla. Lii mooy kàddu yi nga xam ne Bëggoon nañu ko jot li mbooloo mi gën leen a soññ ci wàllu tarbiya bi, wàllu yar njaboot bi, mu gën cee góorgóorlu. Ku ko mënal sa bopp fa la boo ko mënal sa bopp nga yëkkati ko jox ko koo xam ne dana la ko mënal. Loolu responsabilité boo xam ne waajur wu ne Yàlla yar na la ko. Yàlla na suñu doon defal ak dégg ak topp ak jariñu. Di jéggalu kilifa yi toog, ndax ñoom laa waroon na jëkke ci bi may tàmbale, ñu laa waroon jëkke. Ñu ngi leen di jéggalu, sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Souhaïbou, sëriñ Fallu moom sëriñ Souhaïbou, sëriñ Abdou Samad ñu ak sëriñ Mamor moom sëriñ Fallu ak yeneen mbokk yoo xam ne ay kilifaam lañu di ay mbokkam, ànd ak moom woote bi, ànd ak moom lépp, muy jàppalante bi Sëriñ Tuubaa bëggoon ci diggante mbokk ak mbokk. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Awa Balla sëriñ Fall nee na agsi na fi léegi, moom tam noo ngi koy ziar bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.